Man Mansour Fall laa tudd, dëkk quartier Kër Sëñ Louga ci koñu Diamaguène. Léegi situation bi fi mu toll ci biir réew mi, nga xam ne dañoo nekk ci benn pandémie boo xamante ni c'est au niveau mondial, ñu bëgg a profité dugal fi loo xamante ni ñun d'accorduñ ci. Tey jii koñ bi yëpp dañu waroon a génn, ñun ñu jël suñu responsabilité ni quelques jeunes nañu génn, ñeneen ñi ñu bàyyi leen ci biir kër yi pour respecter les règles yi nga xamante ni moom la président de la République demandé, ñun ñëpp ñu mën a daw jàngoro jooju. Loolu moo waral ñii ngeen fi jot a gis. Mais tey bu dul woon lii, kon koñ bépp dana génn. Terrain bii nag nekk ci gannaaw raay bi, ci garage Fajar, ci côté armée yi, côté gannaaw boulangerie bi, fii waa Diamaguène di entraîné, ñu bëgg koo jël dem jox ko ñeneen. Ñun loolu d'accorduñ ci. Ñi ngi naan nag waa Louga yëpp génn jàpp ci mbir mi bañ a am, parce que mënuñoo xëy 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 ki ko jox, ñun xamuñu ko, dëkkul ci koñ bi wala dëkkul ci dëkk bi, ñun xamuñu ko, tey leen ko mës a gis. Moom nee na moom lañ ko jox, kenn xamul ba xam ban année lañ ko jox, nee na ay kayit lañ ko jox, te ñun loolu yëguñu ko, c'est à notre insu. Kon nag loolu dañu bëgg monsieur le maire directement Moustapha Diop mu ñëw jàpp ci liggéey bi, lii ñu xeex ko ba mu jóg fi, incha Allah. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaan waa Louga encore une fois ñëpp ñu génn jàpp ci liggéey bi ni lii du fi amee. Kon ñu ngi leen jégalu bu baax a baax.
Asalaamaaleykum mbokk Diamaguène, Diamaguène gi nga xam ne man fi laa bokk. Yal nañu Yàlla dàqal coronavirus bi, dàqal ko ñëpp ak mboolem mi jullit. Ku mu dal, yal na la ko Yàlla woyofal. Ñi mu dalul nan def attention. Waaw, di def li ñu wax, décret bi président de la République kii ñu wax ko, ñu def ko, wax ni mu kii yi mu kii li muy tere ñu bàyyi ko, yim ñu def loo ñu def ko. Xale yi, ku nekk, mag ndaw, ku nekk na nga des ci sa kër. Terrain Diamaguène bii, man ba ma juddoo fi laa ko fekk. Sama ñoom maam ñoo fàkkoon koñ bi. Waaw, ñoo fàkkoon koñ bi ba ñuy ñëw fii. Ñun bi nekkee xale yu ndaw, fii dafa ñuul kuk, ay garab lu nekk fi nekk. Voiture boo ni yóbbu ma Diamaguène, mu ni du ma dem Diamaguène. Sareet boo ni yóbbu ma, mu ni du ma dem Diamaguène, dafa lëndëm. Booba taxi yi ni bariwul, koo ci wax mu ni du ma dem Diamaguène, dafa lëndëm. Ñun ñi fi nekk ci koñ bi am seen Pastef nettoyé ko. Booba teppee baa ngi fii, ñooñu aal ay tracteur ak yëpp. Gone yi, mag ñi di gas, gone yi di bale, jigéen ñi di bale, gone yi di tonni ba fii set wecc. Ñu koy un bon jour rek ñu ñëw sotti seen ay jalu suuf. Mais ñun Louga lan dëkk, citoyen, ay citoyen lan comme tout le monde. Xoolal lu nu war a kaas dañ koy kaas, bu nee pat nan ni pat, mais dofunu dofunu. Li nu moom nan ko bàyyee ñun. Sunu xale yi seen place fawukaay lan am, amuñu feneen. Espace bii lan am pour di fi kii, ñoom ñoo ko defar ba mu kii, ñu koy xëy xëy rek defal ñu lii. C'est pas normal, c'est pas normal. Di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, ñun ñëpp suñuy xol tàng na jër, xonq na coy. Nan ñu jox li nu mën, li nu am. Politiciens yi surtout laay waxanteel, mënuñu ni ku ñëw ñu tàccu la, ànd ak yow, boo paree pare ci ñun. Ay doomu dëkk bi lan, ci dëkk bi lan bokk. Nan ñu jox suñuy droit, nan ñu jox li nu moom.
Waaw, ñu ngi rafetlu lii, nuyu waa koñ bi yëpp. Waaw, di leen yokkaat tuuti rek, waaw, ci li ñu nekk di ko xeex, muy jàngoro ji fi am te ñëpp xam ko. Waaw, muy mel ni waaw, tey soo gisee ñu génn taxaw fii ci terrain bi sax di wax, c'est parce que suñu xol moo neexul, waaye ku ci nekk yaa ngi toog sa biir kër. Looloo waral ñu génnee tuuti ci ay nit taxaw fii pour wax li ñu naqari. Terrain bii ñu bëgg a jël sax saaxee ko, ñun duñ fi daan football chaque jour. Bi affaire bi amee, président génnee décret, ñu ñëw wax ak booy yi, ñu bàyyi football bi, footballatuñu, ñu toog suñuy biir kër. Restez chez vous la ñu wax, ñëpp toog. Ñu yoxosu chaque ngoon ñëw di fi sotti seen i jali suuf. Loolu kenn xamul lu muy nuru. Te terrain bi ñun dañoo judd fekk ko fi, ñu di fi football, suñuy mag football fi ba bàyyi football, ñu di fi seet suñuy activité lépp. Gàmm gi koñ bii nga xam ne gàmm benn gàmmu la am, fi lañ koy defee. Xoolal, xoolal fii fépp duñ koo fat. Xoolal bayal bee nga xam ne duñ fa doon football, fépp tabax na, tabax nañ ko. Ci kaw tiwo lañ teg tabax yële, ci kaw tiwo ndox. Mais déggu leen ñu ñu wax, mais dafa ëpp, trop c'est trop. Xam nga terrain bi ñuy footballé, ñu ñëw tey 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 wàccee fa seen i jali suuf. Ñun nag duñ yàq, waaye danañ wax ba ñëpp dégguñu. Am nañ beneen moyen buñ ñu xeeb fii, ku fi gën a moyen laa wax am na bac. Buñ bàyyi, nañ bàyyi seen xel yi ñuy fooye. Yaa ngi dégg, buñ ne mbambara non mbambara ab kii la rek bëgg ñoo sax, déedéet, duñ ko nangu de. Ragaluñu, duñ leen bëgg a xamal rek, duñ ñoo yar. Yaa ngi dégg, saax saaxee nañ fi yëpp. Place publique baa ngi ni fi lañ daan féexloo, ñu fatt ko, ñun gisatuñ tali bi. Xoolal almeer yi, xoolal tabax nañ ko fii yëpp, duñ koy tabax, dootuñu gis ñun almeer yi, dootuñu gis tali. Léegi bii lañ dese pour noyyi, du fi fo, suñuy jeune di fi fo, ñu ñëw pour fatt ko. Mais nañu waxante dëgg, c'est trop, dafa ëpp. Léegi nag lii dañuy lancer suñu message uniquement pour ñëpp jot ci. Monsieur le préfet, gouverneur, ah Moustapha Diop, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo, ndax xam nañ ni bis bu fi bis buñ génnaatee, bu boobaa duñ calculer feebar bi ñun.